Defal daam ak xalimaam mu mel ni xeej ya ak jaas ya doon xeex. Kama midaadiya bihi wa xalami jaxalte misla asufin wa ashumi. Ñetti kayit ngay dellu ginnaaw, ñetti kayit ci ginnaaw. Gis nga ko. Wa jumlati rusuli wa kulli anbiya fi kulli man faxum ya rabbi ya kama midaadiya bihi wa xalami jaxalte misla asufin wa ashumi. Yaa man jaxaltani misla. Waaw, moom la, moom la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu nu jiitalatee sant borom bi tabaraka wa taala, juleeti ci rasulullah alayhi salaatu wassalaam, di leen siyaaraate ci waxtu wu tedd wii nu dajeeti, di ñaan suñu borom mu dolli nu ndimbal, nu gën a bëgg Xaadim Rasul, gën a doon taalibeem, te Yàlla nañ Sëñ Tuubaa nangul te téyel nu boppam. Mu mel ni tey Sëriñ Tuubaa dafa ubbi bunt bu jafe, fekk luñ defar ba fermi ko, tëj ko mu jàll, nga ñëw ni nañ ko ubbi waat, daa ciy bëgg a bokk. Foofu la sëñ bi waxee tey jii. Xam nga lu mel ni Badar, weeru koor wii la woon la ñu egg ci, ak Unayni ak yi mel ni ñoom, nga xam ne yonent bi xare na ko ci lislaam. Képp ku mos a ngàbbu jaasi ànd ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam dugg ci toolu xare bi, benn nga des ca wala boog desoo sax ñibbi nga, waaye ba nga ñibbee nga handicap, mooy cër bu dagg, bët bu bënn, mbaa genn wàllu nit. Ñooñee bi xare bi jàllee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ni koo xam ni fekke woon nga ci 313 yi àndoon ak man dem ci toolu xare bi, mënatoo def Yàlla lu ko naqari ci kaw suuf. Ku la bu la kenn defati lu la naqari, ndax ñooñu dañ leen a garanti. Rasulay ko wax alayhi salaatu wasalaam. Waxit ni loolu Alxuraan di wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen ñi ànd ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kuntu yéen yéen a ko gën. Boobu tëju na. Yonent bi nag liggéey ba liggéey bi jeex, saaba yi mu àndoon jeex, ñépp génn àdduna, nga xam ne kenn mënatu la mel ci ñoom. Dañuy wax ni yonent bee gën lu Yàlla bind ci kaw suuf, ñépp nangu nañ ko. Waaye ñi àndoon ak moom, mu deen digal ñuy jëf, di leen tere nuy baax. Gannaaw Rasulaay, ñooñu ñoo gën ci xeet bi. Gannaaw ñooñu ñoo ca toppaat, gannaaw ñooñu ñoo ca toppaat, gannaaw ñoo ca toppaat, moom lay wax taabiha taabihum. Sëñ Tuubaa ñëw bi gàddaay yonent bi amee 1000 at. Tuubaa liman balaxa ñaata mixata, ah mixata rabia baxdal alf. Bi gàddaay gi amee 1400 yu paase, 1400 et quelques années après, mu ni dama bëgg ñu tëbal ma 1000 at yi ak 400 yi nga xam ne rawe nañ ma ko, waxaalewu ma ko. Waaye bees bees ba nga xam ne yonent bi day xëy ñu xëy, mu gont ñu gont, mu toog ñu toog, mu jóg ñu jóg, mu digle ñu def. Ci bees bees bi ña nga xam ne ci minute yu bees yi, une première minute yi, Sëñ Tuubaa ne ñooñu laa bëgg ñu bind ci saw tur. Ndaw lu jafe. Ñooñu laa bëgg ñu bind ci saw tur. Borom bi ni ko li nga bëgg daa yombatu. Jamono bii nga nekk, mboolem ñi nga fi dajal ci waliyu ñëpp yaa ngi ci seen kaw. Am nga lu kenn amut. Li nga am ni doy na sëkk, boo léegi nga présenté ko sama borom. Sëñ Tuubaa ni ko loolu de baax na, waaye sama bët jël na ñii ma fi nekkal ak li ñuy baax baax baax, ñooñu nga àndal ci ñooñu laa bëgg a bokk. Sëñ borom dafa woo Rasul alayhi salaatu wasalaam ni ko waxal ak sa waa ji, ginnaaw découragé naa ko mu të, te lii mu ama ko su néew, su jéemee dugg ci biir kuréel bii, su wonkoo waxuma la bokk ca ñooña, waaye li mu amoon sax da koy faf ñàkk. Li mu jot a am ban ni moo raw gaa yi, su nee damaa sonn ñàkk ko, su dawee ñàkk ko, suñ ko reyee ñàkk na ko. Kon nee ko daa ko yërëm, daa ko bëgg ba mu ci yéem a bokk.
Yonent bi ñëw jéem a maslaa Xaadimu Rasuul, ne ko li ñuy wax maqaamam xutbaaniya yaa ko takk, li ñuy wax maqaamam xawsu yaa ko yor, abdaal yi ak saalihiin yi lépp a ngi sa biir. Ahmadu teen cee yem. Sëñ Tuubaa ni xaacu naa ba noppi. Kuréel bi sa ci yow nga xam ne boo nee Muhammadu Rasulullah, teg ca Ababacar Siddiq, teg ca Seyna Omar, teg ca Seyna Ousmane, teg ca Seyna Aliou, nee na mayuma kenn juróom yooyu bu jàllee kenn sa wenn tur jur saawes. Lii de la Sëñ Tuubaa wax, ndaw lu rëy. Suñ borom ne ko ngir nga bokk ci daañu la nattu 258, defe naa mooy sortu Baqara, 285 aaya, 285 nattu yoo xam ne benn natt bu ne ci nattu yi ku ci mës a dugg génnoo ci fa nga des. Kon dansé la ci yow, maanaam amul natt bu ñuy teg sa kaw boo xam ne góor mus na ko yenu dellu këram, ku ci mus a dugg dellu woo. Soo sooboo ci yoon wi yooyu da nga ko yenu yépp, te boo nee ñàkk, boo dawee ñàkk, boo defee ñàkk, boo nee sonn naa ñàkk. Sëñ Tuubaa ne jaral na ma ko. Xam nga lu xew? Mu ne suñ borom ruu gi laa bindut, xaw ma lu mu àttan ak lu mu àttanut, kañ lay faatoo kañ du faatoo yaa ko yor, waaye su ko ngor dee mayee attan naa ko, su ko fit dee mayee attan naa ko, su ko juddu bu rafet dee mayee attan naa ko, su ko xam-xam dee maye attan naa ko. Du ma daw, du ma dëpp, du ma raay, ci gaa yi laa bëgg a bokk. Borom Tuubaa ni ko kon bisimilah, defal demande. Sëñ Tuubaa bind jox Rasulullaay mu tàppe, ñu jox Yàlla mu kalaase, ne ko kon liggéey bi tàmbali na, daal di koy boole gaa yi mu ko booleel. Moo tax mu ni wa jumlati rusuli wa kullul anbiyaahi fi kulli man wafaqahum yaa rabbi yaa Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
كما مداد يدي وقلمي جعلت مثل أسيف وأسهمي.
Wa jumlati rusuli wa kullul anbiya fi kulli man wafaqahum yaa rabbi yaa ngay dalee.
وجملة الرسل وكل أنبياء في كل من وافقهم يا ربي يا.
Aj ko tuuti ma dégg ndax seeram xaw a tàng. Wa jumlati rusuli wa kullil anbiya fi kulli man wafaqahum ya rabbi ya.
يا ربنا صل صلاة سافية.
Yàlla maa ngi ñaan sa xéewal yu sedd Yàlla na ko sot ci rasul alayhi salaatu wasalaam.
على الذي لا يخاد عافية.
Defal ko yonent bi, defal ko ñu ànd ñoom te wommatal ma man jàmm Xaadim Rasul, damaa bëgg a liggéey.
بك وسلم سرمدا عليه.
Maa ngi sàkk ci yow jàmm, di sàkku ci yow salaam faw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
في آله وبنمي إليه.
Rasulullahi ak képp ku askanoom ci moom, Yàlla na nga ko may jàmm.
وجملة الرسل وكل الأنبياء.
Lii may wut, mboolem yonent wut nañ ko, mboolem anbiya yi wut nañ ko, dama ko bëgg.
في كل من وافقهم يا ربي يا.
Bu fi yonent yi jógee, anbiya yi jógee fi, ñu topp ci seen ginnaaw doon nañ sàkku lii may sàkku.
كما مداد يدي وقلمي.
Waxuma sama jëmm, waaye sama daa ak sama xalifa defal ma ko mu am martaba bu toll ni martaba gaa yooyee ba.
جعلت مثل أسيف وأصومي.
Nañu bokk moom sama xalima gi comme jaasi ya doon xeex, sama daa ji na mel ne xeej ya doon dal.
كما مداد يدي
Wa xalami misla asyufin wa asumi kama midaadi bi wa xalami jaalta misla asyufin wa asumi.
جعلت يا من جعلتني.
Dugg na ci biir kuréel bi, kooraakoor bi tàmbuli na, mu ne Yàlla jërëjëf, ginnaaw dugg naa ci terrain bi.
يا من جاتني.
Yàlla maa ngi lay sant yow mi nga xam ne nungul nga ma ba def nga ma.
بي مثل ثياب.
Ci barke rasulullahi ma mel ni Aboubacar, mel ni Omar, mel ni Ousmane, mel ni Aliou.
لفظا ومعنى.
Kiif kiif nu ñu leen tudde tudde ma ni, nu ñu leen melal melal ma noona.
دون در وخراب.
Dem naa ci xare bi 8 at yu manqué 15 fan, loolu wuma dara, loolu ma dara wàññikul ci man.
وصرت مثل من جميع الغزوات.
Mboolem ku mos a gàddu jaasi mbaa xeej mbaa fetal di la xeexal, am naa lam am ci biir xeex booba.
قدر قبل وأجبت دعوات.
Defuma ko ci.
Ci gént, defuma ko ñottale, damaa teew na leen jaasee doon dale, may dale noonu ak fitiya.
وقلت لي تاسم وقربا، وقلت لي في كل شيء قربا.
وقلت لي تعصيمه وقربا، وقلت لي في كل شيء قربا.
وقلت لي.
Sama borom wommatal na ma man Xaadimu Rasulillah.
تعظيما وقربا.
Garaat bi gën a màgg ci garaat yi ba noppi taf ba ci boppam.
وقلت لي.
Wommatal na ma man sama borom, moom sama borom bi.
في كل شيء قربا.
Lépp lu ko jaam defal am ca la nga war a am, la ma ko defal moom la Yàlla gën a bëgg.
وعادتي بك.
Sama aada ji nga xam ne moom laa aada woo ci yow sama borom tabaaraka wa taala.
غدا عبادة.
Soppil na ma lépp mu nekk ak jaamu Yàlla.
مرضية.
Jaamu gu nu gërëm.
مقبولة.
Jaamu gu ñu nangu.
سعادة.
Tegal ma ci taxeeg àdduna ak alaaxira.
يا ربنا.
Yow borom suba ak tisbaar, takkusaan, timis, gee.
صل صلاة راقية.
Yàlla na nga dolli sa xéwal yi nga xam ne koo ko def ci moom mu yéeg.
طيبة بما يسر آتية.
Barakallahu. Xam nga borom bi def na Xaadim Rasul daam daa mu tolloog darajay saxaaba yi ànd ak Rasulullah. Borom bi defal na Xaadim Rasul xalimaam gi muy binde pilimam mu tolloog jaasi saxaaba yi doon xeex Badar ak Unayn yi. Borom bi defal na Xaadim Rasul der bi muy lal bu waree bind mu mel ni xeej ya doon jamante ca keroog xare Badar. Borom bi def na Xaadim Rasul moom ci jëmm boppam mu yor darajay saxaaba bu ñuy wax Abubakar Sadiq. Defal na ko daraja ju toll ni Seydina Omar. Defal na ko daraja ju toll ni Seydina Ousmane. Defal na ko daraja ju toll ni Abubakar Sadiq. Te bokku ñuy daraja. Kenn ku nekk benn maxaama nga am. Sëñ Tuubaa nee na seen maxaama yi yëpp la Yàlla globalisé teg ko sama loxo, ma mel ni ñoom. Boo léegi boo Abubakar fayi ko ma fayi ko, boo Omar fayi ko ma fayi ko, boo Ousmane fayi ko ma fayi ko, ba Ali fayi ko ma fayi ko, man Xaadimal Mustafaa. Lafsan wa maxnan doon na dërën wa abaxarab. Mu ne may kon nekk moom ci liggéey bi. Wa sirtu musliman jamia xasawaat. Waxul Rasulullaay képp. Mboolem rasul yi ku mu sa xare lu la Yàlla fay ca xare ba. Sëñ Tuubaa nee na ba ko liggéeyee Rasulullaay ba pare, Yàlla boole na mboolem xare yi, mboolem yonent yëpp teg jox ma ko. Xadara xablu wajabat daxwati, ba pare mu nangul ma sama ñaan. Waxutu lii tax siima daraja bi gën a kawe ci maxaama yi. Wa xurba ak gën a jege Yàlla nga xam ne kenn doxul sa digganteeg moom. Moo tax mu ne kenn matuma sëriñ. Borom Tuubaa, Rasulaay kepp bu jàllee keneen tegu ci, maa ci topp. Fee sax doon na wax ñii saaba yi, waaye dañ ne lee ginnaaw Yàlla Rasulullaay, ginnaaw Rasulullaay man Ahmadu xurba. Wa xuttali fi kulli shay'in xurba. Yaa rabbana salli salaatan raaxiya, yëkkati ko lee mu ñaan. Yaa rabbana salli salaatan raaxiya.
طيبة بما يسر آتيا. يا ربنا صل صلاة راقية.
Yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana ci suuf.
يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا.
Benn benn nga koy def, ma xool ba xam nu muy tekki.
يا ربنا.
Yow Yàlla mi moom jullit suba di ko digle ñu di ko def.
يا ربنا.
Yàlla suñ borom, yow mi nga xam ne yaay borom tisbaar.
يا ربنا.
Allahumma sama borom, yow mi nga xam ne yaay borom takkusaan.
يا ربنا.
Ay waay Yàlla, yow mi nga xam ne yaay borom timis.
يا ربنا.
Yow sama borom bi nga xam ne yaay borom gee.
يا ربنا.
Yow rek yaay sama soppe, ku dul yow soppuma la.
أمرتنا.
Yaa ma digal nan nu julli ci yow.
بأن نصلي على
سيدنا lasi bariyatil ala.
محمد.
Mooy sama yonent.
وأن نسلم على.
Yàlla na nga def jàmm ci moom, jàmm ju kawe.
يا باقيا.
Yow mi nga xam ne doo wuute, bu ñëpp demee yaa fi des.
أبقيت سرمدا علا.
Def nga ma ma wuutu Rasulullaay, sama ginnaaw kenn mënu maa wuutu man.
يا ربنا.
Yow sama borom tabaraka wa taala.
يا ربنا.
Yow mi nga xam ne yaay suba, yaay borom tisbaar.
يا ربنا.
Allahuma yow mi nga xam ne yaay borom takkusaan.
يا ربنا.
Te kat yow yaay borom timis.
يا
Yaay borom gee.
يا ابنا.
Yow sama soppe bi, yow lay ñaan.
أمرتنا.
Digal nga nu, nangu naa digal li loo ma digal.
بأن نصلي.
Ñu julli te sëlmal.
على سيدنا.
Ci sunu sang bii nga xam ne mooy kan?
الذي البرية على.
Moo gën a kawe ci mboolem bi defi moom rasulullah.
محمد.
Muhammad la tudd.
محمد.
Mooy bàyyi Fatimata bintu Rasul.
محمد.
Mooy bàyyi Roqayatu.
محمد.
Mooy bàyyi Umu Kalsum.
سيدنا محمد.
Mooy bàyyi Fatimata Roqayatu.
ونسلم على.
Yàlla na nga dolli sa jàmm ci kawe ji.
يا باخيا.
Yow aji des ci sama borom tabaraka wa taala.
أبقيت سرمدا أولى.
Ma wuutu rasulullah des fi sama ginnaawam di ko liggéeyal.
فسرمدا سلم وسلم يا كريم عليه فلاني وخذ لي ما أروم.
Barakallahu, yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal nu ko, defal ko mboolem jullit yi. Di sant presse bi bu baax a baax, bis bu set ñu bari ñëw, waa Nasru TV Média, yàlla na Yàlla defal leen tawfiix, as jiite ko. Waa Thiès Info, ñoom say latir di barki dem ba tey ñu ngi sàkku liggéey bii ngeen ànd ko ñun. Nu ngi koy sant, di sant soxna si, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne waa Thiès Info yéen a ngi teew. Yàlla na Yàlla faj seen aajo, barkeen bi alayhi salaatu wasalaam. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.